Laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad, bu arbitre bi ne prip, ma xaru sa kaw forcé la jaay la doole.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Munoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la laa la wax.
Dégg li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama benn problème nga am, ama daa am problème boo am fekk moo ragal buy fippu nga.
Góor bu loxo yi jógee da ngay xam ne am na. Waaw, aca waxal ñu dem. Bu bis baa bu arbitre bi ne prip, maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
Doo ma jëkk a song, doo ma jëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loo noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mës ta def.
Le 6 incha allah dinaa la teg loo xam nit mosula ko teg see.
Waaw, di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateur yi seetaan làmb yëpp, ñu wax Mag Junior ñu war a bëre le 6 juillet incha allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2, gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunubet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Bu le door na ko mu daanu, door na ko mu daanu. Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.